Xamante ni ñu ngi ci àdduna Sénégal gépp, waaye nag rawatina Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, borom ki nga xamante ni moom moo am fulla am fayda, ci nga xamante ni moom moo tax kenn ay yabut njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Waaye di ziar bu baax a baax xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bachir, borom mbégte gi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar xalifa général des Khadres, des Layènes, des Niassènes, ñëpp ñu ngi leen ziar, bàyyiwuñ kenn. Tey nag ñu sol suñu dàll waaxu ba fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Aynoumane, seet si fi ndaanaan, seet si fi jàngkat, seet si fi tàggkatu Seydina Mohamed, jaarale ko ci mbindum maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy bu baax a baax a baax, di Alhaji Mouhamed Baba Ciss. Macha Allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, bàyyi ko mu daal di nuyoo ak ki nga xamante ni moom mooy équipe am yëpp, ñi nga xamante ni ñoom lay àndal di jàng di tagg Seydina Mohamed. Baba, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Baba, tey ñu ñëw fii nga xamante ni moom mooy diwaanu Aynoumane. Yow lañ seet si de.
Waaw, kontaan naa bu baax ci seet si bi ngeen ñu seet si. Avant tout damay nuyu téléspectateurs yi comme ni nga ko waxee, ñuy seetaan ci seen chaîne bi. Di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñoom dañuy participer ci chaîne bi. Lépp lu ñu bëgg Yàlla nañ ko Yàlla defal. Aussi di kontaante ci li ngeen ñu defal ndax rëy na lool. Waaw, ndax jël sol sa daal waaxu jóge fu sori ñëw seet si koo xamante ne xëy na du dara sax. Waaw, nga seet si ko rek xëy na pour moom day yëngu ci taggu yonent bi, nga seet si ko pour rek nit ñi xëy na am ñu ko xamul woon mën koo xam. Loolu kontaan nañ si bu baax a baax. Aussi di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaw, loolu daal laa doon nuyoo, di nuyu waa Aynoumane yëpp nag, ndax ñëpp fii moom vraiment ñëpp ay borom jàmm lañ. Aussi dañuy seetaan bu baax c'est émission yëpp dañ koy seetaan. Waaw, aussi dañuy participer daal bu baax a baax a baax. Ñu leen si gërëm bu baax. Di wax rek ñi nga xamante ne amaguñ ko it, waaw, nañ ko am rek, nañ ko jéem a am. Buñ duggee rek, buñ ci abonné rek, bu ko defee lépp lu fi jàll rek ñoom dinañ ko mën a am seetaan, incha Allah. Waaw.
Dafa mel ni tey fii nar naa neex de, incha Allah, saf sap ak Seydina Mohamed.
Macha Allah, waaw, dafa mel ni mën na war naa neex, ndax sama gars yi ñu ngi fi.
Waaw, ndax daal di def benn weex nii, jël couleur l'islam bi nii, macha Allah.
Macha Allah, ndax dañuy wax it bu nee nit day jàng, moom kese muy jàng te amul ñu koy aw way ba du neex, wante bu neexee it ñii fi toog ñoom ñoo ko neexal.
Macha Allah.
Vraiment.
Mën nga ñu ko présenté ñoom ñi awkat yi?
Waaw, ki si ma ci njëkkee rek mooy suñu mag, ndax lii ñuy def nii moom moo ñu si jiitu. Waaw, ndax ba mu koy def ñun boobu ñun suñu xel nekku ci woon. Aussi ñu ñëw tamit ba fekk ci ko ci moom tam mu jël ñu jiital ñu ci oyofam, ndax mënoon naa ne man maa leen si jiitu, man maa war a jiitu, mais dafa ñëw rek jiital ñu ne ah acca nañ ànd rek ñu dox. Aussi lii yëpp bu amee it moom la, parce que tey jii moom moo waroon moom kàddu gi, mais ci mbaaxam ak oyofam moo tax mu ne ah nañu doxal rek ñu xool nuñ ko organiser. Mu ngi tudd mooy Mouhamed, mooy kii nii toogee nii Mouhamed, suñu mag la, vraiment moo ñu si jiitu.
Mooy borom émission bi kon.
Mooy borom émission bi, waaw, moom mooy borom émission bi. Macha Allah, ñu ngi koy ziar bu baax. Waaw, ci oyofam daal dafa oyof, macha Allah. Ki ji ci teg sama rakk mooy Alxaaji Siis, moom tamit jàmbaar la ci waar yi, fu ñu dem it moom day teew. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ci teg suñu keene féete ne mooy sëñ Moor, ñun tam mu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, moom tamit jàmbaar la. Ànd bi daal yaakaar naa ni neex na laa mun a wax. Waaw, vraiment amul benn difficulté. Waaw, ñëpp daal dañoo ànd bokk ndey bokk baay. Waaw, yu xàccandoo daal di dóorandoo. Vraiment loolu daal moom moo nekk li nga xamante ne moom la ñuy dund. Waaw, macha
Allah. Macha Allah. Baba, bala ñuy commencer nga bégal téléspectateurs yi aussi, il faut que ñu wax tuuti rek ci li nga xamante ni moom mooy carrière, parce que yaakaar naa ni tagg Seydina Mohamed dañuy laajte ba xam moom vraiment moom yomb na am yombul.
Waaw, tagg yonent bi yomb na mais yombul. Waaw, ndax it balaa nga cee dugg dañ la ci boole. Ndax doo tëba tëba rek di tagg yonent bi, ndax bëri na ay nit ñoo xamante ne ñu ngi fi di wax way leneen te tagguñu yonent bi, dañ cee bokkagul. Mais bu leen Yàlla wëlbatee ñu ñëw, yonent bi nekk ci seen xel yi, dinañ ñëw tagg yonent bi. Moo tax ma ne la yomb na, yombut. Aussi it lu dul yomb, ndax vraiment ku ne xam na ni jàng dafa metti, ndax doole nga koy defee. Waaw, bëgg rek moo la ci mën a bàyyi, mais bu dul loolu it mën ngaa xaaddi. Mais vraiment jàng yi moom macha Allah, ñu ngi ci nab nabi daal, ñu ngi ci nab nabi bu baax, donte mënaguñu nag, waaye bëgg nañoo mën. Waaw, Vraiment tagg yonent bi moom dafa naa.
Macha Allah, mu mel ni parfois aussi bu ngeen nekkee ci tànt yi, parce que yow dañuy daje ci tànt yi, yaakaar naa tànt bi ñu njëkk a daje, bàyyi woo ko xel, mu ngi fële ca Xabaan, ñu àndoon ak daayiratul taaxi bu Baye Baara Gaye, donc ñu dem Xabaan nga toj fa de.
Waaw, macha Allah.
Boobu yàgg na de, boobu dafa mel ni.
Loolu yàgg na, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Boobu xam naa sax boobu miinuma la woon, xam naa loolu moo tax. Mais aussi it comme ni nga ko waxee rek, tant yi moom xëy na ñun dañuy fay daanaka dañ doon dem di ànd ak suñu mag muy Mama Gueye, maa ngi koy ziar moom tamit, moom ku baax la. Waaw, ndax moom it dafa yaatu, dañ fa daan dem di moom moo ñu fa yóbbu daanaka. Waaw, ñu dem fa, moom tamit mu yaatu jox ñu, ñun tamit ñu barkeelu. Vraiment tant yi tamit, ah macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, ah tant yi moom vraiment boo ci demee it, ah bu la yonent bi taxee jug rek, nga am bëgg ci yonent bi rek, boo fa wayee nit ñi dinañ kontaan. Waaw, boo amee yëg-yëg rek, boo wayee nit ñi xam ni kii wayantuwul, day jàng. Vraiment tant yi moom loolu moo ñu ci yóbbu, vraiment du ko.
Vraiment am na solo vraiment bu baax a baax. Aussi mu nuyu ko bu baax a baax moom Alaaji Mama Gueye, di nuyu Alaaji Dame Gueye bu baax a baax, soppay Serigne Mame Malick Sy yooyu noonu, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Mais Baba, tey ñu gis ni tey boo xoolee lu ci mel ni tagg Seydina Mohamed, yaakaar naa bari na ñu koy def ci àdduna, waaye tey jii nii mu am ay xeetu mbindin, yow nga jaarale ko ci mbindu maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Dafa mel ni parfois Maodo bu dee wax ci yonent bi, da ngay mel ni yow li Maodo di wax, yow dafa mel ni da nga koy dund. Yow loolu boo jàkkaarloog tiire bi ak di ko wax, loolu lan lay jur ci yow?
Waaw, wax nga dëgg, ndax tagg yonent bi bëri na ay façon, bëri na nu ñu koy taggee. Wante it ñun ñi nga xamante ni dañoo bokk ci kër Seydil Hadji Malick, vraiment bu ñuy jàng bayit yi, ñun ñi nga xamante ni jot na ci xam tuuti lu ñu xam firi, donte mënuñ koo firi, wante it dañuy ànd ak oustaz mu koy firi. Aussi bayit boobu nag boo fa tolluwaatee, da ngay am loo yëg, da ngay xam ne yow li ngay yëg, li ngay wax nii directement sang bi, sang-sang yi moo ko moom. Te vraiment Maodo ni mu ko waxee, ci xolam la ko tibbee, te dafa yëg gis door a wax. Boobaa yow loolu day mel ni da nga koy sentir. Moo tax yenn saa yi da ngay jàng ba dugg ci àll, waaw, doo xam ne lu la ci dugal, fekk na niveau bi la. Waaw, vraiment loolu moo ma tax bu ñuy jàng yenn saa yi mu dugg àll, vraiment ñu way loo xam ne sax dañuy xaabaabal vraiment.
Macha Allah, kenn du moom, moom Cheikh Seydi Hadji Malick Sy Maodo, baayu Serigne Babacar Sy, ami Serigne Mansour Sy, maamu sama Serigne nag Serigne Mame Malick Sy ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour Sy, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax moom Sy Malick mu yàgg fi lool, macha Allah. Aussi Baba, yaakaar naa ni émission bi yaakaar naa xaw naa sax dem tuuti ci waxtaan wi ñu yaatu lool, waaye tey dañ lay bàyyi rek tuuti nga am noo bégalee téléspectateurs yi, donc ñu fi taxu daal, ah ñu commencé fi taxu.
حليل يا أجا وانزلا بتواوني تواون فيها اليمن للمتيامن. حليل يا أجا وانزلا بتواوني تواون فيها اليمن للمتيامن. فما تار فيها طائر متسائم ولكنها ذات الطيور الميامن. ولم يكن قبل في التواون منزلي ولا هي في الأرض ولا من مواتن ولكنها صارت مدينة مالك وما مالك إلا كريم المدارم وبصاحب الخاتم خاتم الأنبياء فامن علينا ربي حسن ختام.
Maam Maodo ne wa bi saaxibi Xaatami xaatimil anbiya.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Amnu alayna rabbi husna
Ana soppe Yonen abada buruqun tatajul zalami. Am wajmay yata amru bo sama.
Maodo ne wa bi saaxibi.
Waaw, waaw.
Xaatami xaatimil anbiya.
Wallaay.
Amnu alayna rabbi xusna xitam.
Ana soppe Yonen ina rubo absarati wa amadati wa rabiu qalbi wa ya khayru siyam.
Maodo ne wa bi saaxibi xaatami xaatimil anbiya.
Lanbiya.
Noon alayna rabbi xusna xitam.
Ana soppe Yonen wa dam u iba darbo robo ina jaarin wa jaarihu ma haribi sahar.
Maodo ne wa bi saaxibi xaatami xaatimil anbiya.
Lanbiya.
Amnoon alayna rabbi xusna xitam.
Ana soppe Yonen ma azili law husain ma lam talum. Hal azlumi li lam yakun biharaha.
Maodo ne wa bi saaxibi xaatami xaatimil anbiya.
Lanbiya.
Amno alayna rabbi xusna xitam.
Ana taalibe Seex yi malal fuaada qubdatu suuqi wal hawam. Alaman wa waddan ya la toolal huyam.
Malik nee na wa bi saaxibil xaatami xaatimil anbiya.
Walla.
Famnu alayna rabbi xusna xitam.
Ku bëgg Sëriñ Babacar yaa adiyoon yaa.
Loosina dafa baax.
Ana taalibe Seex yaa adiyoon yaa.
Loosina dafa baax.
Ana soppe Yonen bi yaa adiyoon yaa.
Yaa loosina dafa.
Seen web la ni wayal yaa adiyoon yaa.
Loosina dafa bali.
Loxo ca kaw yaa adiyoon yaa.
Loosina dafa bali.
Seen info la ni wayal yaa adiyoon yaa.
Loosina dafa.
Ku bëgg Sëriñ Babacar yaa adiyoon yaa.
Loosina dafa baax.
Oustaz Omar la ni wayal yaa adiyoon yaa.
Loosina dafa.
Daayira bi la ni wayal yaa adiyoon yaa.
Loosina dafa.
Al umma la ni wayal yaa adiyoon yaa.
Loosina dafa bali.
Wallaay salla an wasal an jirati bisalah.
Maam Maodo ne wa bi saahibi xaatami xaatimil anbiya.
Lanbiya.
Ana soppe Yonnen waqra salaaman tayyiba tusim hibbin ila nasil detahuma.
Sunu Maam Maodo ne wa bi saahibil xaatami xaatimil anbiya.
Wallaay Yonnen.
Am noon alayna rabbi xusna
Ku bëgg Sëriñ Babacar bayin lawum tabyin barin sadiqin inni bihim hilful jawa wa xaraha.
Maam Maodo ne wa bi saahibi Xaatami xaatimil anbiya.
Wallaay. Ku sopp Yonent bi defal ni ñu màggal ko.
Alay
Laa ilaaha illallaah.
Bi xusna xitam.
Ana soppe Yonnen awqa wa awfa.
Qutbuna wa imam.
Njol faama neena awqa wa awfa.
Qutbuna wa imam.
Imamina wa zaran wa adamin jamil anha.
Maam Maodo ne wa bi saahibi Xaatami xaatimil anbiya.
Waaw waaw. Wallaay.
Am no alayna rabbi xusna xitam.
Ana taalibe sey wa bi xayli wa bi
xaylihi jalabal
jalabal wara wa bi xayli wa bi xayli
wa bi xaylihi jalabal wara.
Wallaay waliman ajaba naylu xayri mara.
Maodo ne wa bi saahibi xaatami xaatimil anbiya.
Lanbiya amnu
alayna rabbi xusna xitam.
Ana soppe Yonnen huwa sirruna huwa nuuruna.
Nuuruna huwa ma.
Nañu màggal Yonnen huwa sirruna huwa nuur.
Huwa nuuruna huwa ma.
Anu màggal Yonnen huwa sirruna huwa nuuruna. Def leen ni ñu sargal Yonnen huwa sirrun huwa nuurun. Seen web kom lani wal Yonnen huwa sirrun huwa nuurun. Def leen ni ñu màggal Yonnen huwa sirrun huwa nuurun.
sirruna
Aynu mande lani wayal Yonnen huwa sirruna huwa nuuruna. Ustaz Omar lani wayal Yonnen huwa sirrun huwa nuurun.
sirruna Nuuruna.
Billaay taraka Yonnen yëg na huwa sirruna huwa nuuruna huwa mayuna wa huwa al-musaffa'u inda yawmil hisab.
Borom gaayande huwa huwa majduna.
Waaw waaw.
Huwa al-musaffa'u
inda yawmil. Sunu maam Maodo ne wa saadatun wa amanatun. Nañu màggal Yonnen wa saadatun wa amanatun wa amanatun wa saadatun wa amanatun wa makanatun wa mafazatun gunmun wa xayru imam.
Borom gaynde Njaay huwa sirruna.
Aha.
Huwa nuuruna huwa majduna.
Wala.
Huwa al-musaffa'u inda yawmi hisab.
Sunu maam Maodo ne wasabihu so hina faru mutasilun Min ali bayt Mustafa akram.
Borom Gaynde Njaay, huwa sirruna.
Sirruna.
Huwa nuuruna, huwa majduna, wa huwa al-musafa inda yawmi.
Safa Bilaay taraka yonen yëg na badurun sara laylan yunaaji rabboom wala imamatu warra inda sala.
Maami Borom Gaynde Njaay, huwa sirruna.
Wallaay.
Huwa nuuruna, huwa majduna.
Waaw.
Huwa al-musafa inda yawmi.
Ku bëgg Sëriñ Babacar akrim bi man Jibrilu min hudami Mikalu Asrafilu samsura.
Maami Borom Gaynde Njaay, huwa sirruna.
Sirruna huwa nuruna ma waawa.
Huwa al-musafa inda yawmi xitam.
Sunu maam Maodo ne huwa njool Makka yaa leen gën. Tayaman bi wani tabarruka bismi wala tadu fi sayin tariqata rasmi faqad qasama almawla loo xayra qasmi taraqa yonen yéeg na ila sab'i tibaaqi bi jismi ba muy xotti asamaan yay dem malaaka yaa ngi koy tàcc waqad asrafaka al amlaaku wa tajallati taraxaay njool Makka yaa leen gën.
Njool Makka yaa leen gën. La rutbatun fawqa simaakayni xad samat. La rutbatun fawqa simaakayni xad samat. Wa kahfu nadan taxki saxaaba matamat. Wa ayu hudan bil amri wa nahyi uhkimat. Ida udida lirrusuli آية تقدمت. فأي رسول الله أدوى وأدوى سيدنا محمد رسول الله.
Moom yonent mooy hawa kulla majdin lil wara wa jalalati yonent bi.
Alayhi wa sallam.
Wa jaat bi ayatin maat kulla xaalati. Booba faman sakka fihi fa huwa xilfu dalalatin. Afil xaqi sakkun ba'da alfu dalalatin. Moom yonent taqaddama zikrul madda dahra yaqrahu.
Njool Makka yaa leen man.
Makka yaa leen gën.
Safiul wara wal kullu bil awfi yur'adu. Safiul wara wal kullu yonen bil awfi yur'adu. Ilallahi yas'a fil jami'i wa yahfadu. Ataarifu yonen zaaka nabi Muhammadun ki mooy xatibun li rusulillahi keroog fil xasri sayyidi sabibi dunya wa uxra wa barzaxo.
Njool Makka yaa leen gën. Allah ya Rasulallah ya afdal alwara. Allah ya Rasulallah ya afdal alwara. فها نحن في ضيق شديد التراكم، فها نحن في ضيق ولن نرجو فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم. صدقت على ما قلت في عود ديننا قريبا كما في البطن يا خير راحم. إلهي فاجعل أهلنا أهل قربة وأهل اتباع هتف التراحم. ترقى Njool Makka yaa leen gën.
Taar bi ci Yusufa, neex baat bi ci Daawuda, nguuru Suleymaan nga Seydina Muhammad yaa ko dénkaane. Ndax ba dara dul dara, kenn du kenn, lenn du lenn, Mustafa moo fi nekkoon di dara, di kenn, di lenn. Doomu Aadama juddu doon dara, ba màgg tekki dara, ba def fi dara ji ñuy naan doomi diw ji moo fi def dara ji, lépp moo ngi ko amee si darajay Seydina Muhammadu Rasulullah.
ليلة التي كان لي مختار فيها على براق استواء. Tabarakallah, bu ko defee ñu xaw a daaneel tuuti, jox kilifa gi mu continuer.
Macha Allah, tey moom kenn lañ Sidina Mohamed, macha Allah. Tey moom vraiment yaakaar naa ni bég nañu, bég nañu vraiment, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa ni benn question lay doon rek, après donc ñu daal di clôturer li nga xamante ni moom mooy émission bi, ndax yaakaar naa lañ ñu mayoon ci temps jot na sëkk, sëkk, sëkk. Waaye dafa dul ni mbind mi du lu ñuy dagg. Macha Allah, kenn du ko dagg vraiment. Bay boo nañu xaabaabal, man fàtte woon naa ni sax maa ngi ci émission, man jàppoon naa ni maa ngi ci tànt ba di tabarkàlla. Aca Baba, donc li ñuy bëgg a xamaat rek mooy ban année nga démarré di tagg Seydina Mohamed, ak it ba ñaata at la diire, ak loolu daal bu ñu ko xamee rek, macha Allah. Donc mu leer ci bopp ñi nga xamante ni ñu ngi lay déglu, parce que yaakaar naa ni Baba du Mbuur kese, du Sénégal kese, macha Allah. Donc ñu ngi nuyuwaat sax bu baax a baax Serigne Sidi Ahmed Sy bi nga xamante ni yaakaar naa ni mooy sëriñu daayira bi nga xamante ni moom la sos, macha Allah, di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax si Malick, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool, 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 te ànd ak wér, na dund 100 ans yu commencé tey jii nii, macha Allah, vraiment Serigne Sidi Ahmed. Baba.
Waaw.
Ayca, question baa.